Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa mawala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci tur sama borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonentam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaakaram ba. Di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoob islam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad. Tey nag sunu salaatu mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi adada kulli shay'in salaatan tusaqiruna biha kulla shay'in yaa man bi yadihi malakutu kulli shay'in. Siixa bii nga xam ne siixa gu màgg la, moom lañu jël tey, muy salaatu gu am solo. Yow buur bi, maanaam mooy yaa Allah, kon yow mi soxlaal kenn dara te ñëpp soxlaal ko, Yàlla na nga julli ci Seydina Muhammad ak i ñoñam. Salli gi mooy teral yonent bi ak di ko tagg ca maliul aala, di ko dollu leer ak yëkkatu ko. Seydina Muhammad mooy sangub yonent yi, mooy sayyidul awwalin wal axirin. Wa ala alihi, alihi nag mooy alu nabi rek, ahlu baytihi attahiruun, ñi ciy jullit. Waaye nag adada kulli shay'in na nekk limub lépp loo xam ne soos la, lu màgg la. Julli ci yonent bi, julli koo xam ne nii, julli koo xam ne day toll ne àddina bi ak ci sun borom sos. Kon julli la koo xam ne limu kenn xamul num toll. Waaye salaatan tusaxxiruna biha kulla shay'in, julli goo xam ne ci ñiy tàggatal def mu topp ñu yombal ñu ko, moo xam mbirum àddina wala ko jóg mën naa la. Salaatan tusaxxiruna biha kulla shay'in. Waaye nag yaa man bi yadihi malakuutu kulli, Yàlla yow mi nga xam ne sa loxo ci lay ca mala ci lay malakuutu kulli shay'in. Malakoot siixa mubaalaxa min nga xam ne mooy asultatul al mutlaq wa tasarruful kaamil. Yow bi nga xam ne digle woo tere woo, yow nga xam ne yaa moom digle moom tere ci lépp lu mën doon. Kon tawxiid rububiyya dafa fees dell ci siixa bi, te Yàllaa ko yoral loxoom, moo ci soppale ko nu mu ci soobee. Kon gis ngeen ne salaatu gu am solo la, salaatu goo xam ne ni miftaaxun lil xayri wal baraka, caabi yiw la ak barke. Kon lii siixa bi jar naa baril yonent bi, ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci bisu guddi ajjuma ak bisu ajjuma, bis yëpp, waaye rawatina bis yooyu. Kon sa mboole bëgg-bëgg yëpp lënkale ko ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon julli ci yonent bi dafay junju, wala dafay junju ñu jëmmat ci xol ne Yàlla mooy Yàlla, kenn la te mooy ki soppaandiku ci bépp mbir. Kon allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi adada kulli shay'in salaatan tusaxxiruna biha kulli shay'in jaaban bihi malakuutu kulli shay'in. Moom am na solo lool, moom sixa bi bari na ay ngëneel ci ne. Kon salaatan tusaxxiruna biha kulla shay'in, kon salaatu tasxiir dëgg la. Képp koy sikar da ngay jokkaloog almalakootil ala, ndax yaa man bi yadihi malakootu kulli shay'in. Kon wakkilu ci Yàlla, Yaa man bi yadihi malakuutu kulli shay'in. Kon lim bu amul fenn la, yiw bu amul fenn la, adada kulli shay'in. Bokk na ci ngëneelu julli gii, julli gu gaaw la ci faj aajo, day ubbi buntu wërsëg yi, day tax am force tranquille, xel mu dal ak xel mu sell, day jël, day fàggu nit ki xol yi bëgg ko, xol yi nangul ko, kiraay yi dox diggam ak boroomam, moom itam ñu daan ko fàttalikoo, moom itam da koy, ñu daan ko, moom it da koy dindi. Xijaab yu dox diggante jaam bi ak borom bi, bu fekkee am na xijaab da koy dindi. Kon siixa bi daal siixa bu am solo la, siixa bu bari njariñ la, siixa bu yéeme la. Salaatu la goo xam ne ni mën naa tasxiir lépp lu mën a doon, lépp lu mën a doon rek mën na koo tasxiir. Mi ngi aju ci pësteefu ki koy jëfandikoo, waaye ku ko jëfandikoo lépp loo ci bëgg a tàggat sun borom tàggatal la ko. Kon allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi adada kulli shay'in, mi ngi noonu. Salaatan tusaxxiruna biha kulli shay'in yaa man bi yadihi malakuutu kulli shay'in. Kon siixa la bu am solo, bu yéeme, bu gaaw ci tàggat. Kum neex mën nga koy def 11 fois saa yoo jullee, wala 33 ba ci 66 ba ci 92 ba ci 1061. Yooyu yëpp ci ay limam la, ba ci 1000 ci fal ci xasida yi, ci siixa yi ab doole la bokk. Kon lim bu ci waay mën a saxal rek na ko saxal, waaye daal salaat la gaaw na ci tasxiir lool, lépp lu mën a doon nag mën na la ko domteel. Kon mën nañu yem fii ba beneen jotaay, ñu ñëw ak yéen geneen salaatu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.